Mimi nag mënuma la cee wax dara. Vocal naa la Mimi, ne la génn na, vocal naa la sax.
Mimi xoolal, libre ne tey tey nii nii këram lay fanaan, nii nii këram lay fanaan. Ñu ngi si yoon bi di ñibbi.
Salaamaaleykum.
Abi Arnaud moo ko wax si laay forox.
Mimi génn na, mais mu ngi ci suuf si de.
Mimi Nangu naa la.
Man de xamatuma. Maa la raw ma chérie, ça va, ci loo nekk?
Ça va, lu bees mbaa dem nelaw nga rek.
Yow tamit.
Waaye yow man kay lu ma nelawoon yàqu na. Kon Kaliphone Sall libre na nii, mi ngi ñibbi këram.
Man kay xamoon naa, nee naa kii kay bu ñëwee tey moom mooy loolu moom. Kaolack la, fii lay ñib si de, Dakar lay ñib si directement.
Non, ñibbisiwul Dakar, ma yaakaar dañ sursis la nekk wala?
Moo awaski ki nee na day ñib si Dakar.
Waaw, suuf si la nekk.
Mais dañ koy déporté, dañ koy yóbbu, dañ koy indiwaat Sénégal.
Day ñëwaat Sénégal fii ñu tëj ko.
Non, wax leen ma lu leer rek, maanaam moom du ñibbiwaat France. Day dellusiwaat Sénégal.
Awoush Kiki nee na Day ñëw Dakar fii, Dakar Sénégal directement lay ñëw ci Awoush Kiki kay wax na ko. Awoush Kiki.
Alhamdulilah, waaw, loolu tamit nouvelle bu neex la, loolu ba tey nouvelle bu neex la.
Baara Mbay bu saf sàpp laa la wax kay.
Bu neex la.
Mais dëggantaan bu leen ma wax nag ne ma c'est faux nag, gis nañ ñii ne nañ c'est faux.
Mimi. Mimi dem sa live laa nekkoon duulu ma de, dëgg la.
Waaw, ñii ne nañ c'est faux. Bu leen wax information yi fen, wax leen ma tamit information bu doon dëgg, parce que ñii ne nañ c'est faux de.
Mimi.
Mimi, ci loo nekk?
Mimi, déglu ma.
Maa ngi fi sax, ça va.
Mimi, déglu ma. Gis nga Commentaire yi boo leen toppee.
Mimi, déglu ma. Kaliphone dafa Kaliphone da libéré la am, kenn bàyyiwu ko.
Commentaire yi dañ laa bëgg a ruube, bu leen déglu.
Da nekk bu mu taalati dara. Yaa ngi may dégg, man la jajaa. Nee nañ ko bis bu ko taalee lu mu gis ñoom la. Kontaan na man Baara Mbay bi ma def sànq fii. Am na ñu ne sax, am na ku ne ko sax da ngay dellu si waat fii. Fii lay dellu si fii. Fii si
Sénégal fii lay dellu si fii.
Fii lay dellu si Caaroy di jaay lu jub ak betterave ak
Ak jamb carotte, ak jamb carotte. Kaliphone dañ koy delloo Sénégal mu jamb carotte.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mimi, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Kaliphone maanaam li ko li liñ ko jàppee nekkul maître Clédor, da doon xeex ñu jàpp ko, mais instant bi libéré nañ ko, moo ngi këram. Lii la, li mooy dëgg bi.
Clédor la. Clédor la. Clédor la ko jàppee te moom dafa war a ñëw fii jaay si jaabire. Boo xam ne di jaay jaabire gënu leen.
Mimi, ak sama diggante Yàlla laa la wax de, xoolal, du Clédor, dafa doon xeex ñu jàpp ko. Abi Aaroon na nee na ci suuf si la nekk, mais bàyyi nañ ko, ñibbi du Sénégal, barki salaatu fatiha.
Très bien. Voilà, li la Tufa wax nag mooy dëgg.
Képp ku la wax ne day ñibbi Sénégal waxul
Loolu la wax.
Li la Tufa wax mooy dëgg.
Barki Seydina Muhammad, ak sama bakkanu doom laa la wax.
Bu leen yàq.
Ñii dañoo bëgg lu la neex rek, nañ la wax dëgg bi rek benn yoon.
Déedéet, yéen tamit bu leen.
Nañ ko wax dëgg bi rek Mimi, kenn bàyyi ko Sénégal,
Très bien, wax leen ko dëgg bi rek, mais bu leen fi nekk di ko wax lu mu bëgg a dégg yéen it. Déedéet, wax leen ko dëgg bi rek, dëgg bi la soxla.
Nañ ko wax dëgg bi rek Mimi, dëgg laa la wax ak sama
Yéen xeex lañ ko jàppee.
Léegi wax dëgg Awoush Dem leen ci live Awoush bi, yéen ñi ñëpp
Yàlla nañ ma tàggee sama doom.
Mais yéen Jaja mi
ay fenkat ngeen. Dem leen ci
Mais Awa Sidi moo nañu day ñibbi Sénégal.
Jaja mi mën na fen de.
Ñibbiwul Sénégal de.
Jaja mi mën na fen de. Yow Mimi doo wàcce Jaja mi.
Ñibbiwul benn Sénégal. Awoush Kitty moom li mu lay wax sax xamu ko.
Da doon xeex, da doon xeex ñu jàpp ko.
Jaja mi fenkat la de yéen. Jaja, yow li nga nekkee ku la dégg xam ne man nga sa duul yi pour la Mimi.
Kon Jaja yow da ngay fen, kon Jaja yow da ngay fen.
Kaliphone génn na.
Dëgg la, waxul dëgg,
Jaja duulkat la.
Kenn delloo ko Sénégal yow Jaja.
Jaja mi ngay wàcce.
Nit ki loo ko bañ bañ bañ, waxal rek
Kon yow Jaja ay fen nga may wax, yow ay fen nga may wax.
Jaja mi nga war a wàcce Mimi.
Mimi, ñii dañ la bëgg a nax rek, barki Seydina Muhammad, man Tufa lu ma la wax loolu la.
Eh, Awoush Kitty lu mu wax du dëgg.
moo ko doon wax.
Awoush Kitty lu mu wax du dëgg.
Merci Mimi.
Awoush Kitty xamu ci dara tey Adamo
Jaja
Yéen tamit information soo leen demee ba dëkk indi ke na nekk yu nekk dëgg yéen it bu leen yàq live bi.
laay faatal na ko sax nee na nit ki loo ko bañ bañ waxal ko lu am moo gën ci moom. Ñu ne dafa doon xeex.
Waaye ñëw fii di wax ay fausse accusation.
Yéen yàq ngeen journée Mimi bi de, guddi Mimi bi moom tey yàq ngeen ko.
Ba pare ba pare ba pare avocat yu baax la am Mimi, moo tax ñu def ko suusi nii, moo tax mu génn.
Exactement.
Mimi, yéen tam noppi leen. Mimi, soo bëggee dégg dëgg, Kaliphone libéré nañ ko, nee nañ du Clédor, da doon xeex. Jaja mi bu mu fi yëgaat Jaja dulkat la ak lu mu métti métti, waxal dëgg ji.
Da doon xeex, waaw kay.
Kaliphone libéré nañ ko te du du Clédor Donc amuñ benn intérêt ñëw di fen.
Moo gën moo xool doo wax Mimi dëgg Mimi nee na nga wax ko dëgg kay, wax ko dëgg moo gën.
Jaja, yow mën nga duul nag.
Ci mag xaw ma mag la, xaw ma lu mu doon nga jël tafa photo maman Virgile bi taf ko ku élément
Kii kay doome raam la.
Dafa garaaw.
Maman Virgile da ngay duul, waaye soo duul yi waay.
Kon moom daal ñibbiwul France, mi ngi France toog waaye mënatu la live.
Suuf si la am Mimi, suuf si la nekk.
Moo ngi këram, moo ngi këram de. Léegi rek nga gis mu live.
Maanaam moom ku mu tafati rek bu kooku porte plainte dañ koy yóbbu.
Waaw kay, loolu lañu wax comme si bu tooñaatee kenn dañ koy tëj.
Kon moom mënatu la live, mënatu la xeex ak kenn.
Non, mën na live mais maanaam day dugg ci lu si yoonam ne rek, day dugg lu yoonam nekk rek, comme ni mu daan live fee noonu dootu ko defati, ay di tooñ di saaga.
Ça dépend rek su amul jom rek. En tout cas daal da doon xeex. Abi Aaruna moo ko utal ay avocat yu baax, moo tax ñu bàyyi ko sax.
Oh.
Cott ndey jeeg ji rek, jeeg ju caga ji rek, topp góor rek bëgg kooy.
Jeeg ju xaram ji dañoo mën a dul ñuy wàcc nii. Yow kii Mimi, dañoo yàq sa journée. Kaliphone day ñib si Sénégal directement. Ñii dañoo yàq sa journée. Eggale sa liggéey bi, Kaliphone day ñib si directement.
Katt la ndeyam ci suuf.
Super. Shower time. Clean the orangutan. We are at the rescue center. Pick up the medical supplies.
Mais man il faut que ma tëj commentaire yi benn moment rek, dama tiit. Man il faut que ma katt data nday commentaire yi, tëj cott nday tëj commentaire yi.
Use the medical supplies to help the orangutan.
Waa man damay gént wala lan man? Waa man je rêve ou quoi?
Old and new. Tap the carriage
Waa man Kaliphone Sall ban dambal la war a yor? Ban dambal rek la war a yor bu jar jeeg ji di ko fayal avocat yi cher? Ban dambal rek la Kaliphone Sall am? Ma yaakaar ni ngóoraam dem na. Ku sa ngóor a dem nooy sa man damaa jomme wala lan?
This one is different. Try
Kaliphone Sall ban rek dambal bu baax la yor bu mën a satisfaire jigéen bu mu koy jëlalee ay avocat? Je suis vraiment déçu.
Not a match.
Je suis vraiment déçu. Mais maître Clédor, ma yaakaar ne yow sa doole nii la toll nii, avocat mënu ci dara. Man yaakaar naa ne heure bi ñu ngi naan Sénégal Kaliphone mu ngi France, mu ngi Blaise Diagne. Man yaakaar naa ne heure bi loolu la ñuy wax. Kaliphone Sall, il a fait trop de mal. Kii mérité wul woon benn avocat buy am ay source ak lu ma xamul. Mais lii tamit mooy lan? Lii mooy lan?
This one is different. Try again.
Waroo leen ko woon bàyyi, ah, waroo leen ko woon libéré muy ñibbi. Di ngeen ko doon paqueté ba mu njëkk, ngeen yóbbuwaat ko Sénégal gee mu jóge. Mais pourquoi ngeen koy ñaanal njëkk di ko utal? Kon yéen li muy def ci lu bon nii da ngeen ko ciy encouragé. Li muy def nii ci lu bon, kon yéen da ngeen ko ciy promouvoir, di ko wax ni ko waa tafal doomu aadama yi, saagal seen ndey, yàqal seen der, wax leen lu bon. Loolu la. Kon yéen jeeg ji daal yéen a jàpp Kaliphone Sall naan yéen a ngi koy encouragé ci li muy lu bon li muy def. Man xamatuma sax lu may wax. Je n'ai plus les moyens, je n'ai plus les mots. Day damaa naroon taal live kaf fooretaan bëgge happiness fëlaale, mais mënatuma ko. Je n'en peux plus. Sama yaram moo ne damat.
The carriage that is the same as this one.
Xamatuma si lu may wax dara. Kaliphone Sall libre na, Kaliphone Sall libre na, mu ngay delluwaat këram. Xaaral dëmm xaraam yi génn live bi tuuti, ma tëjuwaat commentaire yi. Tapote leen sama gars yi, rek leen live bi mu àgg sans tapotage. Ma ak moo bind ay commentaire yi. Tapote leen, même bu fekkee ne mënuñoo waxati ci cadre Kaliphone Sall, ñu delluwaat ci cadre góor jigéen ñi rek, ñu delluwaat ci cadre góor jigéen ñi rek, parce que Libération bind na lu leer naa ñu démb. Libération bind na ne Pape Cheikh Diallo ak ñii ñëpp, réseau bi mi ngi tàmbale depuis 2020, 2015. 2015 la réseau bi tàmbale. Ñuy jàpp ay xale, ay xale de enfant de la rue, ay taalibe, ay xale yoo xamante ni dañoo fàq seen famille daw, mooy xale yi taxawaalu rek, ak xale yi nga xamante ni dañoo judd ci famille bu pauvre, di leen jàpp, di leen formé ci wàllu góor jigéen. Tubaab bii nii, tubaab bi ñu jàpp France, moom danaa ñëw Sénégal, am kër gu mag Almadi, moom ak ay xaritam, ñuy jël ay xale taalibe moins de 10 ans di leen jàngal góor jigéen. Tubaab bi danaa ñëw Sénégal, Ànd ak ay xaritam di tëdd suñu xale yi réew mi, suñu doomu taalibe yi ak xale yi nga xamante ne dañoo judd ci famille bu pauvre, di leen tëdd, di leen jàngal góor jigéen. Billaahi wallahi taala, barke Seydina Muhammad, billahi wallahi taala. Mu doon lu garaaw nag, mu doon lu garaaw sama gaay. Sénégal xale yi fa nekk xaaj bi yëpp est-ce que si daawuñu dépistage national lañu war a woote, dépistage national, créer ay tente, woo ñi nga xamante ne ñoo mën a testé, ñuy woo nit ñi di leen defal test gratuit. Il est temps, comme que depuis 2015 ba 2025, ça fait 11 ans xaw ma 10 ans, ngay jàpp ay xale di leen yàkkataan, di leen tëjoog ñoom ci appartement, di leen yàkkataan, di leen def jëf ju bon, di leen wàll sida. Il est temps sama gars yi, tappate leen, xaaral rek dëmm xaraam yi génn live. Bu dëmm yi génnee rek mën naa bu war commentaire ñun kese ñu des ñu mën a wax ci leneen. Je suis choquée. I'm disappointed, guys. Man dama disappointed. Suñu réew mi danger moo fa nekk de. Réewum Sénégal danger total moo fa nekk sama gars yi, danger total. Maa leen ko wax, danger total moo fa nekk. Dëkk boobu du réew de, du réew de. Tapote leen. Su àggee 100 tapotage ma ubbi commentaire yi, fekk dëmm xaraam yi raxasu ba set. Nañ dem rek, nañ dem 5000 abonnés te ñi ci des ñëpp ay saboteur lañ. Nga génn live moo ma gënal ma defee fi ak samay propre nit. Dinaa mën a débat, dinaa mën a wax ci li ma war a wan a wax te kenn du déranger sama gars yi, s'il vous plaît, parce que lii tamit c'est du sérieux. C'est du sérieux. Homosexualité bi nekk Sénégal, taux bi kenn mënul compter ñaata la. Ay xale taalibe yoo xamante ne ñu ngi jiiñ ay sëriñu daara naan ñoo leen yàqataan, fekk du ay sëriñu daara de. Même bu fekkee ne am na ay sëriñu daara yu koy def, ñu ngi jiiñ ay sëriñu daara naan ñoo yàqataan ay xale, fekk xale yi ñu ngi leen yàqee ca mbedd ma, ñu ñibbisi ak mooy loolu. Comment ça se fait que tubaab jël sa kër bu nekk Almadi nga créé ko, indi fi say xaritu français, di jël ay xale yoo xamante ne à base de moins de 10 ans, moins de 10 ans nga leen di jël di leen indi foofu di leen yàqataan ak say moroomi tubaab. Pape Cheikh Diallo mi ngi rejoindre réseau bi en 2017. 2017 la rejoindre, 2018, 2019 mu sida wàllu ko kii di mooy loolu. Waaye yéen dama leen bëggoon laaj benn question. Waaye ana doomu Aïda Patra bi doon sëy ak Pape Cheikh Diallo, ana doomam bi? Man gisatuma ko. Magam bu jigéen bi am na réseaux sociaux, yaay ji am na ko, mais rakk ji man wër naa ko ba sonn, wër naa ko ba sonn, mun maa fexe ba gis ko. Ki doon sëy Pape Cheikh Diallo, première jabaru Pape Cheikh Diallo bi, mu ngi dund ba tey. Même bu dee dund anam, parce que moom du feeñ ci réseaux sociaux yi di gisatuma ko, gisatuma ko de, je ne la vois plus. C'est choqué mes gars. Sénégal da yàqu na yaxet, xam ngeen yàqu yaxet, Sénégal moo yàqu yaxet. Ku yebu fagaru, ku yebu jël ndey sa mbokk boo xam sax fay ko mu la yóbbul sa doom di la ko indil. Surveiller leen seen doom yi, surveiller leen seen doom yi, encore une fois, surveiller leen seen doom yi, surveiller leen seen doom yi de. Billahi wallahi maa ngi koy wax, ngeen yaakaar dañuy kaf, kafuñu de. Surveiller leen seen doom yi. Xale yépp yàqtaan nañ leen, surtout maa xale taalibe yi ak xale yi taxawaal ci mbedd mi, yàq nañ leen yàqet. Jur sa doom, lijjantiwoo ko, xooloo fi mu dugg, xooloo fi mu dem, lijjantiwoo, je m'en fous ngay dundee. Moytu leen loolu de. Xale yi ñu ngi leen yàq de, te xale yu bari laa la wax ne boo leen mënee yóbbu hôpital, yéen yaay ak papa yi, pour xool seen doom, yóbbu leen, ndax am na yu xale yu doxee ak sida bi te xamoo ko. Y a des enfants yoo xam ne ñu ngi dox ak feebar bii te xamu leen ko. Ku mën a dem defe ji dépistage, demal defe ji ko. Dem leen saytu seen bopp, dem leen xool seen bopp ngir Yàlla war a suul. Man fu mu nekk damaa xamante lu may wax, ndax Sénégal fu mu nekk nii moom amati fa jëkkër sax danger la. Man doy na sëkk, doy na sëkk. Man naa dem jaamu ji Yàlla ci sama àdduna li ci des, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla subhanahu wa taala, Nekk ci la ma war a nekk. Bu may amaat jëkkër sax, dangay waaxu ba hôpital, ma waaxu ba hôpital, nga def dépistage, ma def dépistage, mbir ma leer nañ. Waaye fu mu nekk nii, jëkkër moom pour l'instant moom c'est à xoolal, xalaataat leen ko. Ku ci am jëkkër tamit, demal nga xoolu sa, saytu sa bopp, saytu sa jëkkër, saytu say doom. Nga am na ñoo xamante ne ñu ngi ci néegu say di doxante ak jàngoro ji tax xamuñu ko. Mais Pape Cheikh Diallo, yow, Pape Cheikh Diallo, yow vrai monstre nga, vrai monstre mooy yow. Pape Cheikh Diallo, yaa hypocrite, yaay naafiq, yaa bon. Nekkate yow li ngay toog ci télé bi di reetaan, di sourire, di maye, di bénévolat yépp, nekkate yow ab xaj, xaj sax la gën, yow mbaam sax la gën. Yaa bon, yaa bon, yaa yées. Nekkate li ngay toog ci télé bi yépp, jàkkaarloo ñun di reetaan rek, ñu naan ndeysaan ak a baax, fekk yow ab xaj nga. Yaa bon, Pape Cheikh Diallo. Yu réseau bi nga bokk, ay yàqtaanu xale, ay xale nga leen di jàpp di leen yàq bas âge mineur.
Let's dance.
Waa Rebeuss, yéen laa yërëm de. Waa Rebeuss, non, waa Rebeuss, yéen yërëm naa leen. Bay boo ngeen préparé wu de, ndax ñii ma gis nii, ah, ñu ngi seen biir de. Sida ba yàqu nag teg si, ñu ngi ci seen biir, sida ba yàqu, sida ba yàqu laa wax, waxuma sida bay naan ni, sida ba yàqu, ñu ngi ci seen biir. Ngeen di fanaanoo ak ñoom, di lekkandoo ak ñoom, ngeen di toogandoo ak ñoom, te fi nga ñu ngi jàngoro bi ci biir cellule yi. Am nañu sida ñu nekk foofu avant ñuy arrêté ñoom Pape Cheikh Diallo. Am nañu sida ñu nekk ci biir kaso bi.
Tap the buttons to make Minnie dance.
Arrêté waat nañ deux personnes, arrêté waat nañ ñaari nit, ñaari nit arrêté waat na, muy 14 personnes instant bi. Te tey lañ leen war a entendre, tey dañ leen yóbbuwaat entendre leen. Mais homosexualité bi nekk Sénégal, taux bi ni mu toll ak yàgg na fa nag de, dañu ko kiiwul rek. Mais Sénégal dañuy wax naan góor jigéen dagan na fa, dagan na fa de. Ñu ngoy dox nice, ñu ngi dox normal. Gis nga lii nii dal Pape Cheikh Diallo, bu ci feebaru sida bi amu woon, duñu ci mës a wax, dañ koy libéré waat mu ñibbi dox ay soxlaam. Mani bu ci feebaru sida bi lalul woon, Pape ñibbi na bu yàgg di nekk ci ay soxlaam. Mais feebar bee tax ñu jàpp ko ni defeere ko. Mais góor jigéen moom du fa mbañ, du fa loo xamante ni dañ koo illégalal, légal na fa bu yàgg. Macky Sall leen dooleel, Macky Sall mel mi fi jógee moo leen dooleel, moo leen jox ndey doole bu mat sëkk, moo reconnaître ay association góor jigéen ak lesbienne.
To make Minnie dance.
Sénégal yàqu na yaxeet, yàqu na yaxeet. Sénégal yàqu na yaxeet, yaxeet, yaxeet. Dëkk jullit, dëkk boo xamante ni foo tourné jàkk yaa nga naan allahu akbar, allahu akbar. Munoo puuse koñ ba koñ te doo gis jàkk. Jàkk yaa nga mel ni tulleeg màlli, te nit ñaa ngi fa di yàkkante maara day taali.
Tap the buttons to make Minnie dance.
Doy na waar de.
Repeat the pattern.
Doy na waar ba ca kanamu Yàlla. Man xamatuma sa lu may wax. Ma choqué di, dama tiit. Waaye lu waaye def ci lu bon rek, bay boo nga xaar sa bés. Waaw, def ju bon ji ngeen nekkee, bala maa dee ngeen toog ci télé bi jàkkaarloo nit ñi naan kii baax, kii yiw, fekk yaa gën a mbaame xaraame lu Yàlla sàkk. Baaxoo, santoo Yàlla. Bay boo nga xaar sa bés, Yàlla dina la weer ne naaj. Yàlla dina la weer de. Doomu jàmbur yi ngay yàq, jàpp jàngoro bi di ko doxeek moom, te mosoo wax nit ñi ni leen maa ngi doxeek jàngoro bi. Yaa bon kay.
Tap the buttons to make Minnie dance.
Yaa bon kay. Waaye lu waay def sa bopp, lu waay def sa bopp.
Repeat the pattern to dance with
Barke Seydina Muhammad. Je suis choquée en fait.
Tap the buttons to make Minnie
Tapote leen, tapote leen, ngeen tapote rek. Boo àggee 100 moom bi ko fekk ñu mbaamu xaraam yi saboté live bi yëpp, génn ci biti. Sortez de mon live. Ma sonn ci blocage bi, génn leen ci biti. Soxla ma seen négativité, soxla ma leen seen moquerie. Waaw, ñambaas leen ko ba mu ñambaasu, ngeen roof ko fa mu jóge woon, parce que aw ma jot bi. Man damay wax ci cas bi nga xamante ne mooy kii, comme que kee libéré nañ ko, comme que kee bàyyi nañ ko mu dem. Man ci cas bi may wax mooy ci kaawu Pape Cheikh Diallo bi, ndax nag démb Libération li mbind moom, c'est abominable. Li Libération bind démb, c'est abominable, c'est
Tap the buttons to make
lu Yàlla xam doy na. Man mënatuma ko sax, billaay wallaay. Li Libération bind démb, ku ko lire fatt say nopp ak sa gémmiñ.
Repeat the pattern.
C'est grave.
With Minnie.
Allahu akbar. Tappate leen sama gaay, moo ubbi kii bi. Tappate leen moo ubbi ko, tappate leen moo ubbi ko, s'il vous plaît. On tapote, on tapote. Bu matee rek moo ubbi ko, ñu waxtaanee wàllum kaaw Pape Cheikh Diallo bi ak góor jigéen ñi nekk Sénégal, réseau yi nga xamante ne ñu ngi fa fees fa del di yàqtaan xale yi rek. Yàq nañ xale yi daara yépp. Xale bu réer wala xale yenn saa yi nga gis góor jigéen ñi ni tulleeg maalu Sénégal, fekk yàq nañ leen bu yàgg. Réseau bi ñu rax ci biir digg Sénégal njaay, état reconnaître ko, ñoo yàq xale yi te kenn mënu ci dara. Ku am sa doom sàmmal, ku am sa doom sàmm ko, sàmm leen seen doom yi, sàmm leen seen doom yi de, ndax vous êtes responsable. Yéen ngeen veillé ci seen doom yi, xool fu ñuy dugg ak fu ñuy génn. Di leen waxtaan ak seen doom yi, bàyyi leen seen doom bu génnee dem indi la xaalis, indi la oto, indi la téléphone, indi la yére, foo ko jëlee doo ko sa lijjanti. Sama doom tekki na, liggéeyu ndey añub doom. Fekk sa doom juutu naa juutoo juutu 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 ba maa la day taali. Di leen xool fi seen doom yi di jëlee alal ju salte ji ñu leen di indil. Musiba ba naaru laay weesuwul jur sa doom bu góor muy dem di juuti ji feneen, ñu koy wàll feebar yu bona bona bon. Irresponsable weesuwul nga jël sa doom sànni ca daara ja, naan borom daara ja yaxam naa la laaj. Kooku tamit lijjantiwul sa doom, xoolu ba xam feebar na, xoolu ba xam lekk na, xoolu ba xam naan, lijjantiwu ko, bàyyi ko xale ba di taxawaalu, ñu koy jël di ko fat fenn di koy yàq. Ñu naan sëriñu daara ba yàqtaan xale yi, fekk sëriñu ba daara ba yëgul tinut. Rayoon nañ fi benn paawu sëriñu daara fan yi passé ci cas bu mel nii rek. Est-ce que moom la? Mais c'est grave. Man damaa mujjee waaru, man Sénégal lan moo fa am? Parce que ñun ñu ngi jooy Epstein fii ci digg Amérique gii, ñu ngi jooy kaaw Epstein, lijjantee guñu ko. Nekkate ay Epstein yi Epstein ñu ngi Sénégal, ñu ko gën a yées sax, ndax Epstein moom wóoruma ne que sax daan na joxe feebar. Moom dañu daan lekk ay xale, di lekk ay doomu aadama. Man jëm man dëkk bii, man damay souvent da ngay jommi sax. Barki Seydina Muhammad. Ay ay, man de damaa waaru àdduna bii. Soo yaakaaree de yow kasa yaa man nit ñi dañoo yées a yées a yées, mel ne àllaaxira amul, mel ne àllaaxira Yàlla ji amut. Lu waay def sa bopp, lu waay def sa bopp. Ni Yàlla sàmm. Waaw, commentaire yi tijji naa ko di moo tax demut. Mimi jël ma. Kii mu ne Mimi jël ma, ana nga? Gisuma la ci demande yi de, gisuma la ci demande yi de. Ñëwal Pima du.
Salaamaaleykum Mimi, ça va?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Macha Allah, man de dama bëggoon participer ci thème bi, Mimi. Ci suba, je crois que démb laa la seetaan, xaw ma ci suba. Mais képp kuy jigéen sa xol naqari na, Mimi, lii dafa métti. Parce que man waxuma sax, man ñi bon moom bon nañ ba pare, mais Mimi, parents yi tamit war nañ xam lan mooy àq jur doom sànni. Parce que man noonu laa ko mën a woowee. Nit bu fekkee ni xamoo limiter sa njureel, xam nga, wala nga moytu, parce que xale boo xasee ba jur ko, il a pas demandé à naître, sa responsabilité la nekk. Mënoo jur sa doom di ko yóbbu ci ay daara, mu leer la ni que dañ koy yelwaan loo, nga bàyyi ko ci mbedd bi. Yow yaa sacrifier sa doom, te ëllëg di nga ko layoo suñu borom.
Parce que wax nañ ko, nee nañ ëllëg sa Yàlla dina la laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot. Te lii dafa ñaaw. Defkatu ñaawtee fii nii, en quelque sorte yenn parents yi ñoo leen ko yombalal ci xale yi. Mimi, nan ngay tëddee nelaw, lekk ba suur, xamoo sa doom ndax lekk na, xamoo ndax mi ngi si jàmm, xamoo lan la nekk di jànkonteel, nga tëdd avec la conscience tranquille? Man loolu sama xel mënu ko nangu. Te am na ñu fi nekk bëgg am doom, mënuñu am doom. Donc man je me dis que ñenn ñi, ils méritent même pas d'être parents. Parce que tubaab bi lu mu ñëw def Sénégal tey, bu amuloon ay taalibe wala ay enfants de la rue tey du ko mën a def. Ils lui ont prêté l'outil pour faire ça. Donte moom bon na ba pare, li mu mel mel na ko parce que moom bokkul sax ci diine l'islam. Rawatina nag teg ci li ma ci gën a naqari mooy suñu ay doomu réew, ay doomu Sénégal ñoo ko gën a yombalal. Mooy ay ñoom Pape Cheikh ak xeet gii nii. Gis nga mbon, quand je dis que l'Africain, son pire ennemi c'est l'Africain, dafa am. Parce que tey jii boo xoolee jamonoy esclavage, ay chef de canton, ay buur sax ñoo doon jaay tubaab yi esclave yi. Donc parfois nit ku ñuul mooy noonu nit ku ñuul. Parce que tey Pape Cheikh Diallo bu xoolan ne moom Yàlla ay doom yu góor kese la ko dénk, bu xooloon ci loolu du jël ay doom yu góoru jàmbur di leen use, di leen def wax def ju bon ji. Donc man xol bu suba ba léegi j'ai man depuis lors j'ai le cœur serré. Yow rek laa doon xaar suba ba léegi, maa ngi lay wër fépp ci TikTok bi di xaar nga taal pour ma def sama cri de cœur, parce que daf ma naqari. Xam nga parents yi góorgóorlu leen ci seen njaboot yi, yemale leen jur gi, ngeen jur li ngeen mën a toppatoo, parce que yenn yi parent di amel doomam ak. Man daal loolu laa bëggoon wax, maa ngi ci suuf di tapoter di seetaan ba ci kanam incha allah.
Def ay
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf Pima, li nga wax am na solo. Ah, Amina. Amina Ba.
Ah, naka nga def? Ça va?
Sant Yàlla ba, yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay, naka ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Bien. Sama première laaj, ma ne loo bokk ak Joor Géey, da ngeen a bokk dara?
Góor gan?
Joor.
Joor man?
Joor boobu nekk ci TikTok bi, nekk France.
Bokkuma ak moom dara.
Cey, xoolal rek Ngeen
Baax la. Baax laa ko xamee. Joor ku baax la.
Ah.
Ku baax la.
Xoolal, da ngeen man soo waxee rek dafa mel ni moom moo wax, da ngeen a nuroo voix, seen wax benn la de, wallahi sa baat ak sa baat.
Ci biti. Ki daf maa bëgg a lekk lu wala daf maa bëgg a lekk lu wala danga maa bëgg a lekk lu ba yow dama laa tooñ wala dama laa saaga te yëguma ko? Damaa xëy saaga la te yëguma ko wala dama laa tooñ te yëguma ko? Mama Joor baax laa ko xamee, baax, yaru, yam li laa ko xamee. Xaw ma joor, sama yoon nekku si. Xaw ma joor, lu baax rek laa ko xamal. Dimbali ma rek yaay booy bu ma dugal. Man joor lu baax rek laa ko xamal. Dimbali ma rek, ma la koo ñaan.
Ah, yow di dangaa yow man yow nit su waxee dangaa nuroog nit, loolu dafa.
Wa kii lu ko yéegal yow? Yéen tee maa fay. Man daa mel ni sama live bi daa am lu ko rax di ku ko yéegal. Nduróo maag joor. Joor baax rek laa ko xamal, mais nduróo maag joor. Wala nga bëgg ma nduróog joor par la force? Lolita.
Mimi, noo def? Maa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla. Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Naka guddi gi?
Ñu ngi ci jàmm, sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla doole.
Alhamdulilah.
Waaw, yow laay déglu.
Maa ngi dégg sànq ngay waxee ci kaawu xale yi ak yaay yi tamit. Ñu war a xoolaat seen doom bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, duma ci sori. Li nga wax yëpp dëgg la. Des fois tamit parents yi am nañ ci responsabilité.
Waaw, léegi Man damay laaj léegi képp koo xam ne da ngay yéeg, da ngay taal caméra, parce que man damay taal sama caméra ndax dañoo yàgg wax Mimi day nëbbatu. Léegi képp ku yéeg sama kaw live da ngay taal caméra, ma xam ki may waxal.
Ok.
Taala sa caméra.
Képp ku bëgg a yëg rek, ñëwal nga yëg, nga def demande, nga tapote, nga taal sa caméra. Kaay leen taal seen caméra, ñu xoolante, ñu xoolante. Ah, macha Allah, waaw waaw. Waaw waaw waaw, yow, ah, t'es noir, waaw waaw, jëmaa noir yow. Yaa jonga ma nag, yaa jonga ma kay yow, t'es noir fa tubaarikàlla, nga mel ni la neex, macha Allah. Nii la ma nii la, parce que nii lay def ma sentir à l'aise. Léegi yow, li nga xalaat si maanaam xale yi nga xamante ne ay ndongo daara lañ, ñoom ils n'ont rien demandé, seen papa yi leen jël sànni leen ci ay daara, ñu ñëw récupérer leen. Ba pare tubaab bi nee na danaan ñëw vacances, indaale ay xaritam, ñu dajaleel ko ay xale yoo xamante ne moins de 10 ans lañ, di leen yàqataan ci biir appartement yi, di leen wàll sida en même temps, moins de 10 ans.
Ñaaw na de, ñaaw na torop.
Billaahi wallaahi taalaay. Te Pape Cheikh Diallo mi ngi rejoindre réseau bi en 2017, te ñu ngi créé réseau bi en 2015.
Mais comme ni nga ko waxee woon sànq rek, sànq nee nga say biir wax, bu nekkuloon affaire quatre lettres yi, xam nga duñ ko fa téye. Dañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Duñ ko fa téye, dañ koy bàyyi mu ñibbi.
Dëgg la.
Sénégalais nag day bàyyi ba cas critique, ba cas critique, ba mu danse, mu doog say commencé jug, alors que moment bu mu siy war a jug du si jug, day bàyyi ba mu critique, ba mu danse, ba mu xam ne carrément lii kat ëpp na loxo, mu doog see jug. Man dama yaakaar ne buñ gisee benn problème du ñëw, dañ ko war a régler.
Dëgg la.
Ñu régler ko, xool ba lañ koy régler. Depuis le début lañu waroon a gëstu, gëstuwaat. Même nit ki boo ko jàppee tey sax, nga ñëw, mu ñëw, nga entendre ko. Bàyyi nga ko mu dem, mais yow xam nga ni carrément kii lim la wax ak kee lam la wax, am na ku si def erreur wala am na loo xam te ne duggul sa nopp.
Dëgg la.
Am na loo xam te ne duggul sa nopp, kon war ngaa gëstuwaat, nga xoolaat. Mais ñoom def ñu loolu, dañ leen bàyyi ñu ñibbi, ñu toog ba instant bi nga xamante ne affaire bi ëpp na loxo. Doy na waar daal.
Macha Allah, macha Allah, fa tubaarikàlla, macha Allah, loolu it nga jonga ma nag, mel ni la neex, femme naturelle, fa tubaarikàlla, maa ngi lay sant.
Merci.
Di gërëm. Waaw, xaaral ma jël keneen.
Ñu jéem kaa xeex rek, ñu jéem kaa xeex.
Nañ ko xeex.
Ni ñuy def di ko waxtaane, di ko waxtaane, xëy na tamit suñu kii xaw ñoo jox nopp tuuti, xam nga, ñu xam ne carrément ñun ñii nekk si kii tamit nekk ñu en kii, ñu jéem ñoo bàyyi xel. Li ngay def nii, c'est très important.
Merci ma chérie, merci waay.
C'est très important.
Merci franchement. Billaahi, jërëjëf. Maa ngi rafetlu sa participation bu baax a baax a baax.
Baax na, maa ngi si suuf, maa ngi koy bàyyi nga àggali.
Waaw, d'accord, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Wax na dëgg de, responsabilité parents yi la. Bu ngeen xamee ne bu ngeen juree doom, mënoo leen jël seen doom yi ngeen mettre leen dans de très bonnes conditions, mais faut pas ngeen jël ngeen di jur, mais jur rek yéen a ba xale bi feree am 3 ans rek nga sànni daara ja ni sëriñu daara bi ay yaxam laa la laaj. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Ku ci nekk rek soo yoree sa doom bu juddoo bu amee 3 ans ba fer rek nga sànni sëriñu daara ba. Ay xale moins de 10 ans rek, moins de 10 ans lañ jàpp di leen yàqtaan, yàq seen àdduna fee wàll leen feebar bi teg. Tiit naa. Jaaga.
Mimi, maa ngi lay ziar.
Dangay taal sa caméra.
Ah, kon xaaral ma génn fi ma nekk.
Danga am foo nekk?
Waaw.
Waaw, amu problème. Soo génnee fi nga nekk, soo ñëwaatee def demande, naa la jël.
Ah, d'accord, jërëjëf.
Am problème bu sooba Yàlla. Ah, sama gars yi, tiit jot na de, tiit jot na de, barki alxuraanu karim. Yàlla na bari na sutura, Yàlla nañu Yàlla sàmm. Mu ne Mimi, I want to talk to you about. Am naa lu ko soxla, waruma jëkkër doy na sax ay góor jigéen ngeen. Waaw, laal yoon.
Yaa ngi tooñ de.
Maa ngi tooñ koy waxal man. Waaw, comme que yéen nangu leen kii, bàyyi leen, bàyyi leen ma continuer sama live, wax li ma war a wax, lijjanti li ma war a lijjanti. Waaw, parents yi tam dara xawma lan. Waaw, Pablo, ñëwal nga waxtaan si wàllum li ñuy wax ni tubaab bi loolu lay def Sénégal, day dajale ay xale yu ndaw.
Ay xale yoo xamante ne à bas âge lañ di leen tëddee ci ginnaaw. Waaw. Billaay walaay, Pablo, ça va?
Bëgg naa la, Mimi.
Delloo ziar, maa lay sant di la gërëm. Wuy ma, journal bi daa génne waat mu ni tubaab bi daa ñëw créer benn réseau boo xamante ne bokk te réseau bii ma lay wax nii, ay xale yoo xamante ne ay bas âge, ay mineurs yoo xamante ne moins de 10 ans, moins de 10 ans, ay xale taalibe dañuy jàpp di leen yàqtaan, di leen wàll feebar bi.
Waaw, ñii ñoo kat seen ndey, ñii kañ booy baaxuñu si àll sax bay baax sim réew. C'est que loolu noonu yàgg na Sénégal quoi, te li ko indi mooy maanaam suñu gouvernement yi dañoo naïf, parce que ñàkk naïf moo tax góor jigéen bu soode lëfal ndeyam boobu ñëw sol ab zippam ñëw Sénégal naan ndax mën nañ ñoo daganal foofu góor jigéen wala duñ ko fa daganal. Loolu fa la lépp tàmbalee. Waaw, mais ni nga def nii tamit baax na si, xam nga laal sa make-up, def sa benn guwapa ndax góor ñi mën a soppaliku sax doon góor.
Eh Pablo, bàyyi li nga def.
Non, mooy loolu moom, mooy loolu. Tey moom da ngaa nice moom, li espagnol naan muy guapa.
Muchísimas gracias, mi amigo. Xam nga rek mooy loolu. Waaw.
De nada.
Kon Mohamed. Billaay wallaay. Ah, loolu la de. Man na ñu ngi may xas naan ma damaa ñaaw ak lu ne, waaye jërëjëf lu ngeen ma xas rek, man nii la ma Yàlla bindee. Nee naa leen du ma changé, du ma mën, du ma modifier sama bopp, du ma def lu neexut Yàlla, du ma changé dara.
Yow Mimi, sénégalais xamul ko rafet, sénégalais ku wow ba ngaami doxaan ndeyam lañ xam, koo xam ne da nga koy xool nii di koy yërëb, ñoom yooyu lañ xam. Ay bëyëg ñoo xam ne seen kii, seen noox nooxu baat bi day dugg ba nga xam ne yow.
Man de aw ma yax, man de si daa aw ma, man si daa aw ma de. Man de aw ma baatu yax, yaxu baat sax aw ma ko, ndeysaan, fa tubaarakàlla, damay lekk ba suur.
Non, yow mooy loolu, Non, du
Mel ma ñi nga xamante ne seen jëkkër yi dañ leen jàpp wulli leen a wullee wulli wulli ba ñu nooy nepp, ñu amee dépression jeex tàkk.
Du combat, du combat, yow yaa man xale yi.
Ndeysaan, barke Alxuraan, Pablo, dangaa baax nag, dangaa baax, barke Alxuraan ca Yàlla.
Non, yaa ma gën a baax.
Ndeysaan, sama xarit bi, ba ma taalee panel bi ba tey mi ngi fi, ba ma dalee toog ci panel bi ba tey Pablo mi ngi fi, man maag moom. Billaay wallaay.
Noonu la demee, ñun ay nitu kóllëre lañ, xam nga rek.
Billaahi. Masa.
Mais Sénégal nag ma ngay yàqu nag, franchement parler, jamono ji ñu toll nii.
Billaahi.
Moo tax ku si léegi xam nga Sénégal nañ la waroon def, Mimi. Góor gu si judd ba am juróom, lu ñuy wax 15 at, muy 15 ans, ñu dugal sa ndey armée, nga jaar si teneen yi, ñu maltraité la, nga doon góor. Loolu mooy tax góor dëkk bi ku judd doon góor. Mais góoru léegi yi dañuy judd, xam nga, ñu leen di yóbbu ay sabar ak ay tànn biir.
Dëgg la.
Moo tax bàyyi ku si judd nii ngay mën a mel. Xam nga, góor da ngaa war a góore, ñu jaaral la si formation. Boo gisee sa doom di def yoo xam ne waru kaa def, nga oo ko dugal ko si néeg, téegal ndeyam ba bu la bu gisatee loolu du ko si def. Mais ku si gis sa doom commencé di lamsalak di tàccu, li ngay def mooy di naan moom da ndeysaan dafa bëgg àdduna, di def ay affaire, du ay affaire bëgg àdduna. Loolu wàññi sa doom la. Parce que ku si jur sa doom saa ay bu bonee doon góor jigéen, dañ naan doomu diw ak diw la, loolu la ñuy wax.
Dëgg la.
Man mii tey ji bu ma amoon ku ma bokkal tey ak bàyyi, Yàlla def mu doon borom ñaari tur yi, nga yaakaar ne bu ma dajeeg si mbedd si moom dinaa ko lijjanti? Du ma lijjanti ndayam, sama sant sax dama koy changé sama tur, ñu xam ne kii bokkuma ak moom sarab ndayam. Waaw, mais Sénégal nag bay bayal moo ko yàq. Ku gis ne yow siiw nga rek, même boo doon def lu bon sax duñu wax lu bon la ngay def, dañuy fexe sesal sa der naan diw deful lii. Mais lan mooy ndeyu siiw? Ñëpp a mën a siiw, Yàlla ñun ñëpp la sàkk, ku si nekk mérité wu nga siiw, ñun ñi xam la, xam nga, nga dund sa life nu mu la neexee. Mais siiw dafa am nu ñuy siiwee. Am na ñoo xam ne si lu bon lañ siiwee, am na ñoo xam ne si lu baax la ñuy siiw. Ustaas yi gën a kat seen nday ñoom.
Waaw. Am na benn am na benn ustaas boo xamante ne sax dafa bàyyi, am na benn ustaas boo xamante ne daa bàyyi.
Ñoom moom dañoo siiw si lu baax ba pare. Waaw, moo yey bàyyi ustaas yoo xam ne dañuy jël aaya Yàlla yi di ko transformé kat.
Bàyyi nag.
Waaw, nu mu leen neexee ñoom, nu mu leen arrangé rek la ñuy firee aaya yi. Waaw, mais Sénégal daal bàyyi kumba am nday kumba amul nday la, baadoola yi moom ñoo sonn ndeysaan, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Merci beaucoup sama gaay yi, merci ci fleur yi. Doy na waar de, ku ci am sa doom xoolal lu leer laa la wax. Xale taalibe yi da ngay gis koo xamante ne da koy ramasser naan kaay ma jëndal leen lii, kaay ma jëndal leen daa, wala mu dem ci daara ji dafa yóbbu ay cadeau, dafa yóbbu ay lekk, dafa yóbbu ay naan. Sëriñu daara bi ne ni kii dafa baax. Benn jour lay ñëw ramasser daara yëpp naan dama leen yóbbu plage wala ma leen yóbbu Maji Galand, yóbbu leen nday di almati, yàqataan leen ñoom ñëpp, yàq leen ba ñu yàq yaxet. Ay sëriñu daara ñu bari ci lañ bokk.
Yal nañu Yàlla musal ci nit ku bon.
Nekk sax di négocier, xam nga ñuy def ñoo ñu jàpp ay xale yàq seen àdduna, ñoo xam ne ay doomu jàmbur lañ. Man loolu bu ko defoon sama famille, nga yaakaar dinaa la seetaan? Foo mënti nekk dinaa loxati kat kat sa datam ndey bu ma lay taal ay ma ñaak lay sotti sa lëfal ndey nga xam da ngay ruy. Après ñu def ndeyu justice, justice yaa koy defal sa bopp de. Mais toog fii di xaar police yi nga xam ne ndeyam xaalis rek lañu gëm ak justice Sénégal bi, gisuma leen mbaaw. Fii ku ñu fi jàpp sa doom def luñ ko war a def, fexe leen ngeen jàpp ka def taal lëfal ndeyam. Justice yéen a koy maye seen bopp, mais nekkul ne justice da ngeen koy xaar si justice Sénégal bi, non non. Waaw, comme américain yi ni ñuy dundee, jën dugg si bitik jënd ndeyu goon, boo laalee sama mbokk ma fekk la suba katt sa ndey goon nga dee, après ñu dem justice. Noonu la Sénégal war a dawee pour mu régler wu instant yi jamono ji ñu toll nii. Ñu Sénégal dafa metti quoi, boo siy wax sa xol day jeex.
Te Pablo, est-ce que xam nga ne am na ñoo xamante ni jàpp nañ leen te ñu si réseau bi lañ bokk, ñu sida ñu boole leen ak ñu nekk Rëbës.
Ah, man de li ma si jaaxal mooy prisonniers yu Sénégal yi xooñ nañ xasoo xooñ goo xam ne de mën nañoo sax laal ko sida. Ñu ma Yàlla musal si wax ji.
Billaahi, doy na waar.
Waaw, ñooñu daal en tout cas ñoo xam ne sa waay dañuy jënd silib. Yow Sénégal, yow kaso yi dañuy silib dañ koy jaay di silib bu jigéen sol benn yoon rek danga nga dugal, fexe ba dugal ko kaso jaay ko. Man nga see Man nga see am 50 000 de ab silib bu jigéen sol.
Looy wax ni? Benn Silib, benn silib.
Benn silib bu jigéen sol da ngay gis ku ko jël di ko fannaawoo di ko xencu toute la guddi, moom lay xencu pour mën a nekk.
Looy wax ni? Pablo?
Parce que ñoo dañ leen di tëj tëj yu yàgg.
Benn silib.
Damay barki alxuraanu karim, kaso bu fekkee am na ñu mës a dugg jeel, nañ ñëw seede li may wax. Silip bu jigéen mas a sol benn yoon rek nga dugal ko si kaso bi, mën nga kaa jaay 50 000 CFA. Parce que gars yi moom la ñuy gens quoi, di si ginzé. Loolu mooy indi nag affaire góor jigéen yooyu si kaso bi, parce que da nga fay nekk, xam nga, yàgg fa, am nécessité jigéen doo ko mën a am. Léegi nag da ngay dem a dem ba mujj gi, bu fekkee ne yow maanaam da ngaa doon ab yambar koo xam ne yow amoo doole, gars yi dañ lay bàyyi ba guddi jot ñu futti la tëddee la, parce que yow yambar nga, luñ la def loo da nga koy def. Waaw, kaso moom affaire bandi la rek, nekkul ne maanaam ku si nekk li la liñ fa boo ñëwee sax yow kaso li lay muccal mooy yow li la fa indee bul ko wax. Bu fekkee da ngaa sàcc, boo duggee si kaso ba buñ la laajee yow man kaa lañ la fi indee, bul wax, noppil. Parce que boo waxee lañ la fa indee moom dana am ay groupe yoo xam ne dañ la dëgg sa ndey chaque jour si kaso bi. Di la laaj li nga xam ne mooy tabac, cigarette. Bu fekkee da ngay tux, am na si ñeen dañ la naan suba yow da nga may jox paquetu cigarette, kii nga ne ko suba da nga may jox yow dugalal ma lii si kaso bi, loolu yëpp.
Why are you not responding to my messages? What kind of messages do you want me to respond? I haven't seen none of your messages. Waaw, man damaa ban dama am sa message bu may lire rek, bu ma dul lire. Loo may wax? Yow kay loo ma bëgg a wax mënoo ma ko wax ci kaw live bi. Yow loo ma bëgg a wax, ñëwal def demande nga wax ma ko fi. Loo may jëlee ci suuf? Loo may jëlee ci suuf? Loo may jëlee ci suuf? Fu mu nekk nii kenn laa wóolootu. Man ku ma doxaan may la photo ma sa paxu bun bi yóbbante ma ko. Ku ma doxaan instant bi dama naan la photo ndey sa paxu bun bi nga envoyé ma ko. Dinaa la répondre, dégg nga? Waa kay Pablo, billaay wallaay li nga wax dëgg la. Kii ci suuf nu mu tudd? Njaga Njaay Kapo.
Ma ne ko bu fekkee dañuy photo seen pax yi di la ko envoyé, di nga si gis koo xam ne paxam li teppeeku na lëfal nda ba mel ni maanaam croisement ndaje. Sénégal gi nga mel nii sa waay mooy loolu de. Am na ñu bëri ñoo si gis sax nga xam ne boo bu ñuy dox seen biir yi ak seen taati du tolloo, parce que dañuy kuusu. Xeet googu moom noonu la ñuy def.
Doy na waar, wax na dëgg de, wax na dëgg de. Ay paxu bu ñu toll nii, paxu bu ñu yaatoo yaatu sax. Yal nañu ci Yàlla musal. Man fu mu nekk ni kenn laa wóolatul, benn góor laa wóolatul. Moom mi ah waa Njaay Kapo.
Gis nga Mimi, dinaa la wax benn affaire. Gis nga Buñ boo fi ñëwee déclaré asile.
Waaw Mimi, ça va?
Xaaral ma jël sama doom ji.
Ndax yow maanaam borom ñaari tur nga wala borom ñaari tur, xam nga xam ne dañ la naan dugal si douche bi nga dem puu bi. Yow bu fekkee yow da ngaa puub puub yu ngand, dañ naan kii maanaam taati yàgg nañ ko see dugal. Bu fekkee nag yow ay puub yoo xam ne maanaam dafa ne paraj di wadd comme ndox, dañ xam ne yow mii maanaam góor Yàlla nga. Waaw. Li ma leen di wax nii de mënoo leen kaa dindi. Sénégal moom bu ñu doon def test góor jigéen moom dinañ jàpp ñu bëri, waaye nag kuñ si bu fekkoon ku ñu jàpp taal sa ndey kon duñu egg fii.
Xool ko.
Merci beaucoup. Waa Ratatouille, yow luy sa problème? Daa ma ni rox nga de, daa ma ni rox nga de. Man damaa jonga ma fa tubaarikàlla, macha Allah. Li dagg sa xol bi mënoo ko. Man nee naa leen, je ne suis pas insécure. Ni ma Yàlla bindee noonu laay, I'm proud of it. Wala déggoo ma? Ni ma Yàlla bindee sama mbàq lii, I'm proud of it. Luy sa problème? Damay lekk ba suur, di naan ba màndi. Liy dagg sa xol du man. Waneel sa bopp foo compte bu kat sa ndey bi, waneel sa bopp nga toj sa cott ndey. Man maa ngi nii fa tubaarikàlla, macha Allah.
Yow Mimi, xoolal, jarul ngay wane wu yow mooy loolu. Yow doo seen morom quoi, mooy loolu. Yow sëgam yéen ñu si bari, Baye Fall yu bari dañuy ñëw si live fu Mimi, voix am rek la ñuy dégg di ballu ndayam.
Mais bu tontu ñi waay, bu tontu ñi.
Yenn saa yi nga gis ku yëg si live bi sax di def yooyu. Tey bu
Damay lekk ba suur,
Mimi, bu tontu ñi waay.
caméra
Bu tontu ñi Please.
di naan ba màndi. Luy sa problème? Waneel sa bopp.
Bu tontu ñi waay, please.
Waneel sa bopp.
Du yaa ak ñoom quoi, bu leen tontu.
Li la métti ma la ko. Man maa ngi ne am naa ndey confiance.
Clap your Way boobu noonu gars yi naan clap your hand, son excellence is coming.
Everybody, everybody. Luy problème bi? Wane ne sama xoolal, boo ko xoolee foo compte la de, zéro abonné, zéro followers, zéro abonné, zéro followers. Mu wane la noonu bu làqatu la, noonu bu dem ubbi benn faux compte la, ñëw pour def ma maanaam ma ñàkk sama confiance en soi. Bu koy bu ne ma sa biir bu rëy ak sa pataawaay, ma ne xaaral ma fay sama caméra. Wuy yaay, munoo maa déstabiliser. Bii daa wow koŋ, lii kenn mënu ko déstabiliser. I again. Waaw kay, stigma, merci beaucoup. Daa bëgg a ñëw fii, maanaam wax ma loo xamante ne sama self esteem lay destroy. Bu ko defee ma ne wuy yaay, ay man damaa pata, sama biir bi dafa rëy, bu yaa xaaral ma. Niga Fii lay gën a toog.
Ñii xoolal, bu leen tontu barki mam. Ñoom du benn. Ah, yéen Sénégal, yéen ñu si bari bu ñu leen xooloon da ngeen a am ndayu feebar boobu. Tubaab
Déedéet, moom ci jëmmi boppam na taal caméra, moom na taal caméra. Rox, maa la dàq, maa dàq sa lëfal ndey tey, dàq sa lëfal ndey ëllëg. Mën naa laa may taar. Rox, borom gémmiñ gi def nii, borom tuñ bu demee boor bi. Maa dàq sa lëfal ndey tey, dàq sa lëfal ndey ëllëg. Mën naa jël taar may la sa ñaawaay bu toj sa cott ndey bi. Rox, du ma ak yow. Nga tepp sa lëfal ndey, jël sa rido boobu, dindi sa rido bi, nga toog continuer jàkkaarloo bi nga naan jàkkaarloo askan bi. Doomu sarab ndeyam bi, yaag sa data bu AVC, sa bajo bu effet secondaire. Taalal sa caméra. Yow xam nga lu ma bëgg, Rox, bu dee nag danga maa ñeme dëgg, taalal sa caméra, ma ñëw taal sama caméra jàkkaarloo ak yow. Damay lekk sa lëfal ndey nii, sa yaxu bajo yaay bi laay muucu. Xam nga sa bàmmeelu ndey, sa yaay data bi fënax na, data ba nëb na ba yax moo ca des. Damay jël sa yaxu data yaay bi di ko muucu, di ko soccoo nii ngay gis. Waaw, tojal sa cott ndey.
Yow Mimi, yow bul wax koo xam ne fee lay solo temu kooku ngay waxal noonu, benn application boo xam ne ay repas 2 euros lay jaay, ay yére 2 euros. Yow kooku bul wax ak moom. Yow fi ngay solo sax ay Louis Vuitton, ay Gucci, xam nga, ay Prada, ay Fendi, fi nante yi di solo. Mais fu doomu topp day mi di solo ni du géem sax.
Non, Rox, damaa xam ne Rox dafa soxor. Rox bu bi Mimi jekkee daal, xolu Rox bi di dagg. Su Mimi génnee jekk rek, xolu Rox bi di dagg. Di nga dee de, Rox, di nga dee. Waaw, kaay yow mbokk Rox boobu di dem tojal sa cott na ci biti. Man benn jeeg bu perte bu nangu ta taal caméra jàkkaarloog man, amaloo ma mën a wax. Benn jeeg bu perte boo xamante ne nangoo taal caméra, mënoo maa toj sa cott nay wax loo xamante ne daf may déranger. Ay data yu katt ndeyam forox ngeen yor, ngeen xeesal a xeesal ba nëb, seen bajo yu nëb, seen data yu forox. Bu ngeen tawee du ngeen laabu, seen jëkkër yi wul. Proud of who I am. Je suis tel, xoolal, je suis am happy of who I am. Yow mi nga xamante ne nag nga sa gémmañ gu tojatoo ndeyam googu, sa xàppati ko tuñ boobu nga xamante ne da nga koo ñawa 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 ñaw ba sa gémmañ gi débordé, kattal sa lëfal ndey, taal sa caméra, nga manqué confiance ci yow. Doomu caga bi, caga bu mag bi ci Allemagne, nekkaale bi nga xamante ne moom nga amoon daa dëgg sa ndey, jox la ñaari doom, abandonné sa lëfal ndey, baax sa xol dagg.
Waaw Mimi, yow nekkal si jàmm, xam naa dinaa fi jaaraat si yeneen temps.
Munoo maa Merci, merci beaucoup Pablo. Munoo maa
Yow bu la kenn déstabiliser, yow ku la déstabiliser rek bu boppam la koy def. Yow mooy loolu, macha Allah.
Waaw, Fallou.
Ça va?
Yaa ngi jàmm.
Sant Yàlla.
Yaa ngi
Eh Rox, dinaa la woo waaye maa ngi duggaat, dinaa la woo.
May ma rek damay waaw. Waaw.
Pa bi moom paa yow moom woote ma dafa indi benn Hyundai grandeur bees tax.
Waaw.
Bu bëgg dugal ni ma ñaar lay teg, man nga xaar moo paa, mais paa bi nee na ma Hyundai moom soo ko jëlee mën na ko jaayee pat 5 millions 500 wala 5 la. Hyundai dafa bees, Hyundai mi nii sama wet nii. Grandeur moom laa laaj.
Waa, xaaral ma wàññi sama. Rox, man Mimi maa la teree nelaw fa tubaarikàlla, macha Allah. Say emprunté ngi dugg si rek di wax lu leen neex, lu leen saf. Yow julaa warkatu profil, kenn xamul looy ndurool. Julaa, julaa jabaru monument de la Renaissance, yaag moom teg teg jabaru monument de la Renaissance, yéen ñaar teg teg. Man mënumaa wax lu ma déstabiliser. Ah Rox, nee naa la maa ngi nii fa tubaarikàlla, macha Allah. Lu la metti teguma la ko. Man du ma emprunté, du ma coxeuru kenn, maraluma kenn bunam. Sama moroomu jéeg juutu ma naan ko nii, never in my fucking life. Sama moroomu jéeg def nii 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 nii, ma naan ko nii, what the fuck? Sama moroomu jéeg def nii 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 nii, ma toog fa naan ko. Du mësa am. Yow dangaa perte, sa xol naqari, nga amee dépression ba ay ba alxayri amoo alxayri sax sa nekkaare ba mu la bàyyee ba tey déggaatoo alxayri. Qu'est-ce qui te fait mal, ma chérie? Luy metti sa xol? Lu la metti? Lan moo naqari sa xol? Lan moo tax sa xol neexul? Pourquoi tu es aigrie, jalouse? Lu la metti? Lan mooy dagg sa xol bi? Du Mimi. Mimi, elle a confiance en soi. Mimi, elle croit en elle-même. Yàlla jox ma lu fees dell, soxloo ma chirurgie de. Man chirurgie wu ma, chirurgie waalewu ma, wàññiwu ma lëfal ndeyam. Lu may wàññi? Rox, lu may wàññi? Rox, Yàlla jox ma lépp, ma fees dell. Mohamed, yéen Rox, lu may wàññeeku. Rox, lu may wàññi? Man may jigéen fees dell.
Jàpp ko, wax nañ leen ay ngànnaay yooyu yëpp teg waajooju mu ngi foofu léegi di dof dof ba léegi. Waaw, am na sax ñu jox ay suite ne ñu mu ngi
Léegi kooku léegi imaginer waa jooju mu ngi foofu di dof dof.
mi ngi Reerandoog waa ji, mi ngi añandoo.
Jooju ak nu mu nekkee, waa jooju ak nu mu nekkee benn bête blessé politiquement. Léegi imaginer kooku noonu tey jii nii bu mu nee ravitailler ay étudiants grenade ne leen déclenché na ko, da koy def wala du ko def?
Billaahi da koy def. Kooku mën na sax rey jabaram.
Ay yaa bàyyi ay Cavale.
Do kooku mën na jël ba bal mën na jël fital tiire boppu jabar ji pour mu faatu. Loolu yëpp mi ngi woon ci objectif mu jéem ko takkal.
Ok, da nga naan déedéet, da nga naan ki naroon def yooyu noonu yëpp ñu fexe ba Yàlla Ñu fexe ba Léegi kooku bu amee ay grenade yi mu jox étudiant du leen ko jox.
Loolu lay doxee. nar a def yooyu yëpp, waaw. Ba eggul ci yooyu mu egg.
Diomaye bu bëggee gouverner dans la paix, xam na yan doomu aadama ñoo nuisible à la société, mu jàppale.
Léegi enquête yi na dal. As manipulateurs yi ñu ngi taal encore rajo yi ba ci média yi. Gis nga am na ci ñoo xam ne ay journalistes, ay chroniqueurs yoo am yu bëri ñu ngi jëfru ci action bi nii, ndax Maître Baba Cissé li muy wax mooy te muy dëgg, moo am ñu bëri ñu mu tiital, ndax ñoom la waat. Xam nga ñoo mëne une yi, ñoo mëne leneen yi, ñoo mëne chroniqueurs yi, ñoom ñoo dañuy woo boo yëpp chroniqueur, jox leen moo ni la défendre leen, wax leen ni Bamba Cissé lu mu wax noonu waru ko woon wax nangam nangam, parce que ñoom xam nañu ñoom la ñuy jàpp. Ñi ko def xam nañu bu baax, ñi rey sax xam nañ leen. Noonu mooy dëgg. Ñi rey, pourquoi ñu daal dugg ba foofu noonu di rey, di dóor nit di ko rey? Bu fekkee ñi soloon yére la, ñu borom tëni la, nañu xool escadron bi yëpp, xool ba xam c'est des civils yoo xam dañ leen sélectionné ci agent yi, ñoo xamante ne amuñu formation police wala dara. Maintien de l'ordre lañu wax quoi, waxuñu criminel de l'ordre. Léegi ñee yi nga xamante ne nag am na ci, feeñ na ci, gis nañu cocktail molotov. Booy ñu ngi ci kaw, ñoom ñoo dominé woon ci kaw. Boo nekkee sandi cocktail molotov mun nga taal saaru takk der yeeg yooyu, dëgg la. Mais as ki yoroon sac bi, gis nga ko, affaire bi, xam nga image yi daw nañ, borom Zeyno bi, est-ce que gis nga ko?
Maa ngi vidéo yëpp.
Mais kan moo yónni kooku? Kooku du takk der de. Est-ce que xam nga ni fëgg nañ affaire bi?
Mais 24 24, looloo tax ma ne la.
Xam nga ñëpp ñu ngi jiiñ bagage bi. Manipulation bi ak rax bi.
24, looloo tax ma ne la. Lii yëfu tappale la.
Def nañu seen objectif. Moo tax na moo tax ñii ñi ngi rey seen bopp instant bi naan Bamba Cissé war woon, Bamba Cissé loolu la war a wax, ñu naan ay avocat la, défendeur la, dafa tàmm def loolu yëpp. Manipulation bi mooy continuer waat. Nañ jàpp ñi ko def, xam nañ ñëpp affaire yi, image yi génn na, nañ leen jàpp.
Tant que ñu ngi ndëpp ndëpp.
Voilà.
Laa la wax, jàppal ni que de pire en pire lay demee. Gis nga dafa am ay nit ñoo xamante ni que ay bandi lañu, ñun umpuñu ay nit ñoo xamante ni ils sont mal intentionnés. Gis nañ seen intention jamono bi fi Macky Sall nekkee, dañu mener la vie dure. Kon doomu aadama yow boo leen xamee nga bàyyi leen ñu nekk en cavale. Yow en pleine campagne, Barthélémy Dias fekk ñu ci convoi am ay grenade lacrymogène. Bart moom policier la wala gendarme la ba convoi am war a am ay grenade lacrymogène? Léegi kooku après campagne yaa ngi ko bàyyi mu nekkat en cavale. Bu doon problème bi foofu noonu nga ko réglé, kon képp ku war a yoraat lacrymogène di nga xam ne ki ko yoroon gis nañ ni lu mu ci subir. Mais ndëpp ndëppal yooyu noonu ñuy def moo ñu commencé coûter cher, te lépp Jomaay la. Jomaay ci boppam moo ñu sonal, ndax affaire yi nii nit ñi identifier nañ leen de, te da ngay xool am na ku yor jaasi, am na koo xamante ni que grenade lacrymogène la doon defar, affaire bi tëb seen loxo, te ñooñu koo ci jàpp dina la wax source bi fan la. Mais tey jii nii Jomaay lay neexaat.
Ki loxoom yàqu kay dina la wax organisation non profond non, loolu ministère de l'Intérieur day continuer foncer ci enquête bi. Booy foog ñu wax organisation bi leen di influencer ak li nga xamante ne moom moo indi hold up bu mag bi. Bu ñu nee dañuy def journée sans ticket, yow koo xamante ne yow subventionné nañ la ni la 50 ngay joxe, ma tegal la ci 2450, ni la 10 dërëm boo joxe Dinaa la ko compléter mu nekk 100, dinaa la joxel 450. Yow na ngay xëyee di dem nga ni yow damay def journée sans ticket. Ah, kan moo causé journée sans ticket boobu noonu? Enquête yi, inspecteurs yi dañuy xarañ ci domaine boobu noonu. Ah, di déggool ma la, ça n'a pas besoin de 12 heures pour inspecter leen, képp leen ñoom ñëpp, billahi.
Am na Wave, am na Orange Money. Boo ko validé ba pare, da ngay capture sa validation, nga yónnee ma ko WhatsApp. Xale yaa ngi validé normal cuuraay bi ak savon.